Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki daaray ahlul xidma, muqaddamatul xidma, ñoo ngi leen ziyaara bu baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, tey baalu ñëpp ak ñaan suñu borom boole nu jéggal. Gannaaw ñaan nañ ma ko moom, kon naa yëkkati ay kàddu rek, waaye nag moom gannaaw moom dañoo nekk ci dëgmal màggal gi, moom war a nekk ci màggal gi. Kon li ñuy wax dañ koy tibb ci téere bi, dañuy tibb ab baat ci téere bi, muy baat boo xam ne sëñ bi tudd na fa ak cant, wëlbatiku nag faram fàcce lan mooy ak cant ak na ko sëriñ bi ñaane foofa ngir delloo lépp ci màggal gi. Ndax day mel ne buñ delloo tuuti ci ginnaaw danañ gis ne mbooleem yi nga xam ne danañ ko def te di ko jaamoo Yàlla, day mel ne lépp ak cant da caa féete kaw. Ndax loolu sax miin nañ ko ci wax Sëriñ Saaliw, muy wax ne ak sant dafa jafe, ndax moom la Yàlla digaloon yonente yi. Buñ delloo tuuti ci ginnaaw itam, njàngaate buñ jàngaatee ci taarixu yonente bi boobi nga xam ne da daan fanaanee naafila ba ay tànkam di newi, mu mel ne am na ñu koy yërëm ci loolu, di ko fàttali tawfiix ji ko suñu borom defal, ci naan ko inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman. Mel ne ku koy fàttaliwaale wax gi nga xam ne Yàlla wax na ko ko ci di ko xamal ne Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon nan na la Yàlla di jéggale sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj ba noppi coono bii ngay toggal lépp ci di fanaane naafila ba say tànk di newi mu di la ko jaral? Waaye lam leen ca tegal mooy afala akunu abdan shakuran, waaw ndax dama doon jaam boo xam ne kon buy sant Yàlla la. Shakur googu moo tax buñ delloo ca téere ba nag dañuy dégg sëriñ bi di wax ne allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin ash-shakur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi shakiran wa mashkur. Nga xam ne foofee sëriñ ba ma ngi fay julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di wax sunu boroom Yàlla na nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ab santaakon la, te ginnaaw bi nga jullee ci moom, sëlmal ci moom ak mboolem ay ñoñam ak ci saxaabaam, nag ma defal ci darajaam may ab santkat, te itam doon koo xam ne ku ñuy sant lay doon. Kon day mel ne loola mooy màggal gi, ndax sant gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy sant suñu boroom ci tawféex ji ko suñu boroom defal ci génne ko réew mi, boole kook ay noonam ba mu mën a jot ci lii mu jot tey. Loola mooy sant gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy sant suñu boroom ca bis boobee. Sant gi mënu sant nag nun ñi aju ci moom ak mboolem ku bëgg lu baax ñu di ko santale suñu boroomam, moom day mel ne ko nun loolu mooy sant gi nga xam ne itam noo ngi koy sant Sëriñ Tuubaa. Kon day mel ne shaakiran wa maskuur jooju day mel ne sëriñ bi am na ko. Te itam loolu itam doon lu yéeme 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 loo xam ne maanaam sant nga xam ne sëriñ bi tawfiix ji ñu defal ci màggalu Tuubaa gi xamuñu ko, ndax buñ ko xamoon duñ ko def sax muy doon loo xam ne dañ koy bàyyee murid rek. Waaye nag mbir mu nekk ak ña ko suñu borom tawfiixale, ndax noonu ma ko waxee woon léegi rek, cant moom mooy li nga xam ne moom la Yàlla féetale kaw ci lépp, te itam mu bokk ci li nga xam ne faw mënta ñàkk Mu ànd ak ngëm. Gëm mënta am ba noppi cant des. Te buñ xoolee, buñ delloo ci alquran, dañ fay fekk loolu lu koy firndeel, te mooy fa suñ borom di wax naan maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Mel na suñ borom foofu day wax ak mbindeef yi naan leen kat bu fekkoon ne sant ngeen te gëm, kon Yàlla du leen mbugal. Kon loolu yi danañ ci amawaat ne ban dégg ne kon li sëriñ bi wax ci li ñu màggal gi mën a indil ci tawféex ak lim ñu mën a fegal ëllëg ak daraja jam ñu mën a may, loolee danañ ko mën a dégg ci aaya bii suñ borom wax ne bu fekkoonte ne yéen a ngi sant, bu fekkoon ne sant ngeen te gëm, kon Yàlla du leen mbugal. Te itam mel ne foofu sëriñ bi delloo si nañu fi tuuti ci bëgg noo xamal ne wala bëgg noo boole ci ñi nga xam ne ñooy ñi Yàlla tànn ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne da leen a sësale ci moom. Ndax koo xam ne du sant Yàlla, kookee day mel ne bokkut ci jaami Yàlla yooyu ma tudd. Ndax boo demee ci alquran da nga dégg suñ boroom di wax naan washkuru lillahi in kuntumu iyaahu taabudun. Bu fekkee ne li ngeen wax ne Yàlla rek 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 ngeen jaamu, loolu yi ngeen wax bu fekkee ne dëgg la, kon dee leen sant Yàlla. Kon day mel ne sëñ bi nun day mel ne nun noo wax dëgg, ndax loolu wax suñ borom la washkuru lillahi in kuntumu iyaahu taabudun. Ah, bu fekkee ne li ngeen wax ne Yàlla rek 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 ngeen jaamu, kon dee leen sant Yàlla. Kon day mel ne ku dul sant Yàlla kookee ak ngëmam dëgërut, ak jaamoom itam day mel ne amut solo. Kon nun war na noo sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yi nga xam ne sëriñ bi dañu koy dig lépp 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 lépp, te ndeysaan ñi ñàkk ndimbal mel ne loola day diis ñoom, ngir loolee seenu ñàkk déggin ak li sëriñ bi di wax fa mu koy jële. Maanaam sëriñ bi li mu santaane day santaane dara loo xam ne ku ñàkk ndimbal loolee day doon lu woyof ci moom lool, waaye fekk na loolee la nekk ci ginnaawam kenn xamut nu mu toll la, ba tax na la sëriñ bi di dikk day mel ne la nekk ci ginnaaw loolee moo ko waral. Te buñ xoolee yonent Yàlla Muusa, buñ delloo ci alquran la ko suñ borom waxoon ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Yonent Yàlla Muusa suñ borom dafa waxante ak moom ne ko yow Muusa, yow kat maa la tànn seppi la ci nit ñi, def la ab yonent, yónni la. Kon nag lii ma la jox nanga ko jàpp bu baax te jottali ko te bokk ci way sant ñi. Kon kookee la tax suñ boroom digal ko mu bokk ci way sant ñi mooy la ko suñ boroom jox. Kon nag nun ñii ànd ak Sëriñ Tuubaa, nun ñii li nu suñ boroom jox day mel na nag wuute na lool ak lam joxoon Muusa ba digal ko mu bokk ci way sant ñi. Waaw, man moom daanaka xanaa wax damaa xaw a jafe, ndax xanaa damaa xaw a dofe, waaye li nu gannaaw suñ borom moom tànn gam tànnoon Muusa boole ko ci yonente yi, yónni ko ne ko teel lii ma la jox te bokk ci way sant ñi. Kon nag defe naa bu fekkee ci loola ca la Muusa war a sant, kon nun ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa defe naa ne cant gu Muusa sant ba suñu borom nangu ko, war nañoo jéem a cant junniy cant gu raw cant googee ba suñu borom nangul nu ko. Ndax lii nu suñu borom jox nun ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa wuute na lool ak la suñu borom joxoon Muusa moom ba digal ko mu doon koo xam ne ab santaakoon lan. Léegi nag Mu des ci li nga xam ne sëriñ bi dana koo dig ci màggal gi. Loolu nga xam ne moom doonut loo xam ne lu jaas la faw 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 faw, loolu sax boroom xel mu gàtt sax wala ab dof moo koy sikk sàkka wala ko xamul dara. Waaye li ñu sëriñ bi dig ci màggal gi ci tawféex, loolee ci cant gi rek la ñuy dellu, xam ne faw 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 luy am la. Te am na loo xam ne faw ñu def ci taxaw seetlu nag, maanaam demal ci alquran nga xam ne baatub Yàlla maam fu muy jëfandikoo baatub inshaa da cee bari lool. Inshaa Yàlla dana leen defal nangam bu ko soobee. Xaa dégg maan fa sawfa yuxnikumullahu inshaa, fa sawfa yuxnikumullahu min fadlihi inshaa. Yàlla xal set, Yàlla xal set na leena doyluloo ci ngëneelam, waaye nag bu fekkee ne soob na ko, bu ko soobee. Fa yakshifu ma tad'uuna ilayhi inshaa. Foofee nga gis la fa Yàlla jëfandikoo inshaa, bu ko soobee rek. Yàlla wax ci, bu Yàlla wax ci wàllu wërsëg danaan yarzuqu man yashaa'u, Yàlla mooy wërsëgal ku ko soob. Boo déggee Yàlla wax ci wàllum njéggal, Yàlla day wax ne inna Allaha yaxfiru liman yashaa'u, Yàlla mooy jéggal ku ko soob. Bu dee ci wàllum tuub nga dégg Yàlla fu Yàlla di wax naan wa yatuubu llahu ala man yashaa'u, Yàlla mooy jéggal ku ko soob. Loolu lépp Yàlla ku ko soob rek lay jëfandikoo. Waaye nag bu ñëwee ci ak cant, ak cant rek ngay dem fekk ca suñu borom wax ne wa sa yajzillahu shakirina, way sant ñi day Yàlla dana leen fay. Foofu moom amul inshaa, wa sa yajzillahu shakirina, loolee la suñu borom wax, ñi sant Yàlla dana leen fay. Kon nag lii la sëriñ bi dig ci màggal gi moo tax maanaam ñi nga xam ne Iblis na maanaam lim gën a sonn, Iblis lim gën a sonn mooy dox diggante nit ñi ak sant. Moo tax koo dégg muy wax dara ci loo xam ne ab safaan la wala dara jëme ci màggal gi, kookee xamal ne bu ko yedd, Iblis su ko jàpp jàpp gu wér a wér a wér a wér. Ndax ba nga xamee ne Iblis xam na dayoob cant ak maqaama mi nga xam ne moom la ab jaam mën a amee ci ak cant, mu wóor ko ne mooy maqaama mi gën a kawe te moo mën a yóbbu nit bi ca dayoob maqaama ya. Boobee nag la Iblis taxaw temm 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 ci dox diggante nit ñi ak sant. Moo tax loolu yi la wàqante ak Yàlla ne ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Iblis loolu la wax Yàlla de, ne ko sa jaam ñii de wet yépp danaa leen fi dikke, danaa jaare seen kanam, danaa leen dox ak ginnaaw, danaa leen féete càmmoñ, danaa leen féete ndeyjoor, ba ñu ëpp ci ñoom duñ doon ñoo xam ne ay santkat lan. Nu ma mën a def ngir ñu bañ a doon ay santkat danaa ko def, danaa leen féete ginnaaw, féete leen kanam, féete leen càmmoñ, féete leen ndeyjoor, mooy danaa leen wër ndomba, fexe ba duñ doon ñoo xam ne ay santkat lañu doon. Moo taxit buñ ko seetee day mel ne nun rek, nun ñi di màggal màggalu Sëriñ Tuubaa gi rek ñooy ay santkat. Ndax ba Iblis waxanteeg loolu Yàlla néew ko danaa fexe ba ñëpp duñ doon ay santkat de, déedéet, Iblis waxul loolu suñu borom. Nañ delluwaat ci wax ji, waaye dane ko wala tajidu aktharahum shakirin la ko wax, danaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ doon ay santkat. Kon ñëpp mënuñoo doon ay santkat. Moo tax Yàlla wax ci alxuraan ne wa qalilun min ibadiya shakur, wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew a néew a néew ci sama jaam ñi ñooy ay santkat, ñu néew a néew ñooy ay santkat ci sama jaam ñi. Moo tax léeg-léeg ngay dégg Sëriñ Muntaxa, ci waxam yi muy wax naan buñ defoon Sëriñ Tuubaa nañ ko war a def, buñ tegoon Sëriñ Tuubaa fañ ko mën a fañ ko war a teg, liñ bëgg lépp danañ ko am. Loolu wax suñu borom la. Wa is azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Yàlla dane bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye bu ngeen goree dee, bis bu ngeen goree dee da ngeen xam ne sama mbugal lu tar la.
Ana lan mooy goree di? Goree di mooy Yàlla defal la xéewal ci boppam ba noppi santoo ko. Nun nag amul genn xéewal goo xam ne moo gën a rëy Sëriñ Tuubaa. Xéewal gën a rëy Sëriñ Tuubaa amuñu ko, te it amut. Nun ci suñu bopp amuñu lu gën a rëy Sëriñ Tuubaa, te lu gën a rëy Sëriñ Tuubaa itam amut. Moo tax li gaa yi faral di tooñ naan ku bañ sëriñ bi da ngay nangam, da ngay nangam, da ngay nangam, da ngay dellu ginnaaw, da ngay def nangam, lim yu baree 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 bari. Loolu lépp lu wér la, ndax alquran la. Loo teddoon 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 teddoon, faw ci torox rek lay mujj. Fu mu mënoon a egg, faw ci suufa lay mujj. Yàlla nu ko wax: wa daraballahu mathalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa adaqaha allahu libaasal juu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Yàlla suñu borom dafa wax ne Yàllaa ngi joxe misaal ci ab dëkk. Yàlla wax ne ab dëkk ngi nii de, doon dëkk boo xam ne dëkk bu am kóolute la woon, dëkk bu am kaaraange, doon dëkk boo xam ne dëkk bu stable la, nga xam ne amut ay guerre, amuñu ay xeex, amuñu ay conflit, amuñu dara, doon dëkk bu stable. Ba noppi nag Yàlla defal leen xéewal, wërsëg yi di leen jóge fu nekk, di leen jóge penku, di leen jóge soowu, di leen jóge wetu càmmooñ, di leen jóge wetu ndeyjoor, luñ bëgg daal di koy am. Waaye lu leen mujj dal, fa kafarat bi an'amillaahi, xéewal yooyu leen Yàlla jox nag ñu goree di ci, mooy sant ci Yàlla. Fa Yàlla mujj ak ñoom mooy fa azaqaha Allahu libaasal juu'i wal xawfi bimaa kaanu yasnaun. Fa Yàlla mujj ak ñoom mooy Yàlla mujj solal leen mbubum ragal ak mbubum xiif, ñu ñàkk, amatuñ dara, boole kook ragal, xeex ya tàmbali, fu waay nekk sam xel dootu dal, fu waay tool saw fir di ferferi. Loolu mooy li gaa yi di wax naan ku bañ Sëriñ Tuubaa nangam, te loolu yi mooy li wér. Te nun buñ dégloo Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa lu nu jàngal, lan la nu wax ne mooy ab murit? Sëriñ bi dane: isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Sëriñ bi dane ab murit dey mooy ki nga xam ne bëggul lu dul ngërëmal Yàlla fu mu mën a jublu. Ab murit, sëriñ bi nee na, mooy ki nga xam ne bëggul lu dul ngërëmal Yàlla. Léegi ngërëmal Yàlla lan moo koy maye? Loolu Yàlla nu ko wax, Yàlla nuy wax lan mooy maye ngërëmal Yàlla, ndax Yàlla dane: wa in tashkuru yardahu lakum. Loolu Yàlla nu ko wax. Yàlla ne bu ngeen santee gërëm loo Yàlla. Yàlla nee na bu ngeen santee ma gërëm leen. Te sëriñ bi nee na ab murit du bëgg lu dul ngërëmal Yàlla. Yàlla wax ne bu ngeen santee ma gërëm leen. Waaw, moo tax nag gannaaw ba nga xamee ne nag moom ak cant nii la mel ci ab dayoo ak ci rëy ak ci jafe, ndax Sëriñ Saali woonu ko wax, ak cant lu jafe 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 la, ndax moom la Yàlla digaloon yonente yi alayhim salaam. Kon nag kii nu àndal muy Sëriñ Tuubaa, nga xam ne moom lépp moo ci am solution, lépp moo ko wax: allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin alfattah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi lil awisaati miftah. Nang ma def ci daraja yonente bi masala yu jafe yi, mooy yu jafe yi, nang ma def ma doon caabim. Masala yu jafe yi nang ma def ma doon caabim. Loolu yi moo waral buñ xoolee misaal rek ca gànnaar, laaj yooyu ko naar yi doon laaj, bañ koy laaj naan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo wax ne ndox mi dadaa génn ci baaraami loxo yi, Mas naa génn ndox mi ci baaraam yépp di xelli ndox, te loolu benn téere waxuñu nu mu amee, kenn waxuñu nu mu amee. Ma loolu moom ñëw ko da jàngale. Na sëñ bi def mooy daal leen koy wan rek, ñu daal di gis tàll ay loxoom mu génn baaraam, ndox ma di génn ci baaraam yi, mu xamal leen ne nii la doon amee. Moo tax nag nun ci suñu bopp nag xam naa sax loolu lay tëjee, te mooy jéem gi ni jéem ci sant ko ak xamle lenn ci dayob màggal gi ak solos màggal gi ak nuñ ko war a jàppe, ak donte xamuñu ca dara lu toll ne aw sànqalañ sax, ngir barkeeloo ko ci rek. Te xam naa ko sax moom la ñuy tëjee waxtu wi insha allahu rabbi.